Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Waxoon naa leen man bu ma ñëwaatee doole lay ñëwee. Waxoon naa leen ko, kaa yu bees tàq laa yor. Data journaliste mi ngi ci biir. Data journaliste yor naa ko ak animateur. Ndànk-ndànk rek ñëwaat naa. Man gars yi dafa mel ne férié yi dañ cee raakaaju. Gel bi ah Mia la tudd. Bëgguma taf photom ndax yërëm ko laa def, mais gaw ma ne dinaa ko baal parce que ku mel ku jigéen ku tudd Nafi moom moo leen di fotoloo seen data, di leen baaramloo seen bopp, defal leen appel vidéo ak keneen pour mu jox leen 100 000 francs. Léegi nag bu ko defee Nafi am ci 50 000. Ñoom bu ko defee ku góor gi da leen screen jël ko daal koy yónnee Nafi, Nafi yónnee waat ko vidéo yi ne ko dama lay santaat. Yaa ngi dégg, yow da may jox nangam ci xaalis wala ma ko yónnee ko Kocc wala Adamo. Léegi ndaw saa ngi fii di ma yónnee ay photo médical naan ma yaayam daa cancer, day rey yaayam, yaayam daa cancer, naa ko dimbali. Do xalaatul woon yaayam cottu nday yi lii waay. Yaayam daa cancer, papam dafa décédé, dee na. Déglu leen vocal yi, dama ko yërëm ba tafuma photom, mais goo ma baal ko de, guddi dina ñëw ci live bi de. Déglu leen.
Yow Adamo, man duma la fen. Barki Serigne Saliou Mbacke ak sama papa fi mu tëdd nii. Adamo, man teral ma dara si kër àdduna ma la koy fen, parce que du ma la fen tamit di nga ko xam. Adamo, wallahi azim, moom dafa ne ma daf may jox 100 000 pour man ma jox léegi ma jox kii 50, dama jox kii 50 000 na fi. Mais Adamo, man teral ma dara bi la fen. Adamo, su fekkoon dama lay fen duma la yónnee ñii nii sama preuve si ñu xam ne que sama yaay dafa feebar. Ay Adamo, dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi. Adamo, dimbali ma ngir Yàlla. Barki Sëriñ Saliou Mbacke, nekkul sax lu xam ne man lay def. Ay Adamo, sarax ma fu toll ni jaaxle naa man. Noo faar noo faar laa dëkk. Ay Adamo, dimbali ma ngir Yàlla. Adamo, dina rey sama yaay rek. Ay Adamo, dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi. Barki Yàlla, nekkatul lu may defati ci kër àdduna. Ay Adamo, dimbali ma, dina rey sama yaay. Ay Adamo, lan lay wax sama Adamo, dimbali ma rek. Barki Sëriñ Saliou Mbacke, musuma def lii. Dimbali ma, dinaa bàyyi lépp. Adamo, barki Sëriñ Saliou Mbacke ak sama yaay papa fu mu tëdd, dootuma defati dara. Adamo, dimbali ma, sama yaay dinaa ko rey rek. Ay Adamo, sarax ma ngir Yàlla. Adamo, sama yaay cancer la am. Ay waay Adamo, dimbali ma ngir Yàlla.
Léegi man mën naa dëkk ci lii. Dama leen di laaj ndax lii mën naa cee dëkk, mën naa dëkk ci lii. Sama yaay daa feebar. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kattuma data tuunu ndeyam nu yow. Lan moo tax ñenn ci Sénégal yi hypocrite? Bu ngeen waree partager nday yi Gana Gueye di partager ay Messi. Messi boo amee Ballon d'Or fu mu koy yóbbu? Argentine. Gana Gueye Sénégalais yi la sargal, dem Paris xaw leen a rey. Messi ay ñoom Mbappé gisuñu cottu ndeyam. Man dama leen doon ree sax. Messi moom dafa mel ne kun door birigu bopp, da doon wër rek mel ne luy miir. Mais Gana doo nit, da ngaa bappat nag ba nga daan jal ay suus di ci teg bal di dóor booba xamu ko luy gasoo dëkk bari téegal seen ndey. Moo tax bu ma gisee Sénégalais yi naan ay Mbappé kii nu mu tuddati sax, Gana Gueye, Messi lëng na ko, def na ko li. Waxuma la ay lëng Messi. Lan mooy Messi? Gana Gueye, Macron président bi da ko war a wóor recevoir ko. Gana tëdd mu koy bësal ay tànkam naan ko yaa fi nekk. Doo nit. Yow yaay sunu fierté Sénégal. Ku ko apprécié wul li may wax ni ma war a sa doxatu ndey. Gana Gueye doo nit. Day leen partagé Gana te ba Messi lëfal ndey Messi gëmuñu ko. Gana laa gëm man Gana. Ku ko apprécié ma doxat sa ndey. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Dama koy wax léegi léegi. Gis nga ku ma ñaan dara katal sa ndey dañ. Ku ma ñaan dara ci direct bii tey ma teppi sa dëjaw ndey, enroulé sa dambalu ndey, di ko enroulé, di ko enroulé ba ngaay, di enroulé sa dambalu baay ba Mauritanie. Bu ma kenn ñaan, xool leen photo yi bu baax. Ñetti xale yu jigéen di kattante ci appartement. Le motif bu bees tàq, partie 1, partie 2. Le motif bu bees tàq, ñuy kattante ci appartement. Benn góor di leen kat, di leen kat, seen kanam yi ne fang. Ba pare montage vidéo yi teg di jaay dëgër fit. Kenn laa ci jàppagun muy Jaara, dëkk Parcelle unité 24, di liggéeyee HLM. Jaara mi ngi nii ngeen di gis, moo sol lu bulali. Yaa ngi dégg, cagala ëmbal nañ ko. Ni may waxee ak yow nii dañ koo ëmbal, am na doom. Cagala seen waa kër cagala ak famille bi bokk, ñoom ñëpp lay daqaar seen ndey tey ci guddi. Kenn par kenn dinaa leen lijjanti boy yi ba xam leen. Xool leen photo yi bu baax, kattante yu yéeme. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Dama naroon na nelaw mais dama ne lii dama koy partager ak yéen. Xale bu góor bi El Hadji Ngalgu Njaay la tudd. Léegi léegi lan ko rey. Biir yos doore la dajeeg waa ji. Yaa ngi dégg, ci tali bi noonu mu am priorité jàll. Waa ji ne ko maa war a jàll, yaa war a jàll ak warumaa jàll rek. Loolu lan jotee. Léegi ñu jàppante noonu di xeex. Gayen bi dem ci oto jël fa ngan di paak jamante ko, xotti xol bi, jam ko, waa ji dee sur le sang. Mu taal otom daw.
Ay moto ko topp, jàppuñu ko, waaye police yi mujj nañ koo jàpp même pas ay 5 minutes, ay 7 minutes après jàpp nañ waa ji. Mais Sénégal dafa ñaaw ni ni reyee nit. Yaa war a jàll wurumaa jàmm rek nga jël butti ndeyam, mel ne ku yor ay cuuju élevage, butti ndeyam mu dee sur le sang, mel ne kuy rey nag, mel ne buuse. Xam nga lan war a tëral Sénégal? Ku rey ñu rey la, jeex na. L'islam sax wax na ko, ku rey ñu rey la. Sa waay ni ni reyee nit ñi ñaaw na, bakkan dafa foor da dooro. Koo ci wax mu naan damaa nekk ci projet de mariage, baal ma béb bi dama feebar, suma yaay dafa am cancer, yow suma yaay danga koy rey, billaay dafa crise cardiaque. Yow gis nga ba mu ko yëgee, man sama yaay rek laa yërëm, dimbali ma. Te ba ngay kattante di ngay sa lëf, ñu lay juutal di la filmer, dafa ñaaw. Di la katt ngay tim ay koy di ko macc nii ñuy filmer sa tuunu ndey. Bu ci aadama jotee nga naan sama yaay je suis projet de mariage, dama war a kii, ay yow semaine bii lan ma war a maye di barki Serigne Babacar Sy, maam Abdoul Aziz Dabakh cëm. Ay waay garmi baa ngi nii, aadama mënatuma ko, damaa sonn. Kii mooy Codou Sène, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Kii mooy. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, jàpp leen ci waay. Maa ngi nii di nelaw nii, ngeen may déranger di ma envoyé photo yi rek naan ma gars yi lu tax boolewul la fii, yaa waroon a nekk pe. Loolu ñëpp xam nañ ko, Sénégal gi ñëpp xam nañ ne ñii maay seen papa. Waxuma la ay Instagram de, TikTok beeg yëpp maay seen papa, maay seen papa. Li tax boolewul ma ci ñoom xam nañ ko, comprendre nga? Man nañ jàpp na booy bi day lii, day saaga, day def lii, mais ku nekk xam nga kuy sa papa. Xam ngeen kan mooy Adamo, te xam ngeen Adamo moom mooy def 17 000 vues Instagram, 37 000. Adamo mooy kat nday TikTok bi, kat nday YouTube bi. Foo dem Adamo ngay gis, réseau yëpp Adamo ngay gis. Loo xam ci kuy siisu mënuma ci dara. Bu leen ma rey, man ñi lijjantiwuma seen lëfal nday de. Ñin ci boole ñëpp, barki Serigne Babacar Sy, ku nekk si ñoom message na ma ñu bëri ne ma partagel ma lien bi sama story. Man maa ko deful, kattuma ndayam partagé dëjjaw ndayam. Ñu bëri bind nañ ma ne ma dimbali ma nga ma ne ko partagé ma tuunu ndayam maay seen.
Non gars yi, Barcelone Benfica kat na ndeyam 3-0, football na deux matchs, 0 point. Barça yàqu na waay, Barça yàqu na.
Salaamaaleykum gars yi, ku nekk xam ne ne Louga laa dëkk, fa laa màggee, fa laa yaroo. Ah, yëg ngeen li xew lépp. Benn copain da doon jéem a kat benn bëy, bëy ak ni ko Yàlla ormaale def ko alak ko. Yow nga jël bëy bi ŋàppi data bi ne danga ciy dugal sa koy bi pour katt ko. Yëfu Éthiopien yooyu nga xam ne Chinois yee koy def ak Nigérien yeeg ñag yi. Yow nga ne Sénégalais nga, da ngay katt bëy, dootoo ko defati. Photom laa leen di tegal rek, indi leen information yi mu ñëw jéggalu. Xam nga ne man lu ma leen ma sa wax def ko ci laa nekk nii. Louga laa dëkk, doomu Louga laa. May leen ma rek. Kat bëy la def de, bëy nga juutal ko di ko kat. Yëgu leen li xew. Kat bëy, yow xoolal, nga jëloon saabu, jënd saabu, dugg sa salle de bain, liggéey ak sa loxo sax moo ko gën, moo gën ndey loolu foofu kat bëy. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ma leen di yëgal ne damaa joxoon lëfi indépendance, data yi laa joxoon indépendance. Xam nga pour li nga xamante si nii dañoo jublu tamit ah ci bis bu màgg bi di ko ormaal ak yooyu, xam nga ñu jéggal leen rek. Mais incha Allah maa ngi leen di yëgal ne dinaa ensonné. Am na nu muy demee nag sama yaram bu tàngee tey, ah ndax am na cas yu garaaw yoo xamante si nii diggante férié yi la xew. Ah am na tamit waaw, tey sama yaram bu tàngee mën naa commencé, sinon ma commencé suba wala gannaaw suba incha Allah liggéey bi commencé bu soobee Yàlla. Di leen wax ne nag damaa nekk aux vacances, moo tax il faut may kii di def nii def nii, comprendre ngeen? Waaw kay. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Vidéo bi ma dugaloon léegi Instagram dindi na ko parce que dafa vulgaire, mais comme ni ma leen ko waxee rek, xale bu jigéen bi Lama Sall la tudd, moom nag lesbienne la bu mag fële ca Rufisque. Kii muy génnal mu ngi tudd Louis, ñoom ñaar ñoo nekk nii, Lamasa Louis, ña ngay toj Rufisque di fóonante di def yu ñaaw. Yaa ngi dégg, Yàlla bind data bind kooy. Yaa ngi dégg, ñu bàyyi seen data à part monté koy. Ñoom ñaar daal ñooy fóonante ci ñoom ñaar. Nee na ay lesbienne lan, 16 ans lan am, 15 ans. Moom nag woo naa ko, mi ngi may jaay réewande. Nee na pare na pour dugg, pare na pour répondre, pare na pour tamit Fépp, ndax moom dafa fóonante kese, nangam nangam, yoruma lëfam, affaire yooyu noonu, dugg na fii, génn na fii. Léegi nag lépp dina leer. Nee na dina dugg ci live bi. Moom ki nga xamante si nii moom mooy Lamasa nag, seen Joseph la doon jànge. Après léegi doon fa def ñàkk fay, dañu dàq ko, mu demaat école Ablaye Sadji, moom tamit doon kattanteeg professeur bi, ñu daat ko fay jële ci xale yu ndaw. Dafa nga ne loolu jàddu na. Kaawul Teli Penda ak Maam Jaara la ni mujje, incha Allah. Kii nga xam mooy lesbienne bu mag bi dëkk ca Rufisque di Lamasa, moom la ni njëkkee, incha Allah. Bu salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Sama waxtu bari ku gàddi gis nga dañuy sebati sa lëfal ndey laa wax. Xoolal, dañuy opéré sa jaw ndey, mari na ko léegi def ko ceebu yàpp ganaar. Yow dañuy daqaar sa ndey de, munoo bàyyi yonentu Yàlla Moussa. Yow duul kat nga waxoon nga da ngay xar géej gi, xajo xaroo sa toonu ndey, ñu lay dàq nga daw génn dëkk bi, nga ñëwaat nan ay yonentu Yàlla. Moom yonentu Yàlla Moussa bi ngay jël def ko salance laa xamul pour lan la. Loo wax nga ne yonentu Yàlla Moussa, mel ne yow ak yonentu Yàlla Moussa yéen a bokk koñ. Munoo kat sa ndey bàyyi duul ay damay dekkil ni yow ak yonentu Yàlla Moussa bi nga def morom, munoo koo bàyyi. Fu dan sa lëfal ndey, doxot sa nopp yaay sur le place sa ndeyu ndey bi ngi waaj a jot nag. Yow kattan sa ndey waay, moom nga sénégalais yi, mais yéen a ko def, yéen ñi koy déglu, parce que doful, xam na ne sénégalais yi ay tappalee ki jaaxaan rek leen bëgg, moo tax muy génn di duul. Yéen a ko dof, yéen yéenay dof yi. Ku gàdde doful de, ne kattan sa ndey, dimbali ñu waay. Lu wax nga ne yonentu Yàlla Moussa, yonentu Yàlla bi ngay Moussa bi ngay def silence laa bëgg ga kat sa turu ndey, arrêté ko wala ma daa bi ne sa lëfal ndey, kattal sa ndey waaye.